Parce que Oui, parce que nous parce que Oui.
Le Sénégal seulement. En étranger. Il parle.
Oui.
Il parle le français.
Oui.
En anglais.
Oui.
Espagnol.
Oui.
Oui.
Mais parce que Oui, ici.
en wolof. Ici, seulement.
Mais ici, Mais ici, nos pays, c'est un pays francophone, wolophonique.
Oui.
Oui, on utilise.
Colonisé par la France.
Oui. Ah, xam nga ne tubaab yi ñuy wax ak tubaab yi tonton Babacar di wax, ay waay, ute na waay. Ah, cey loolu. Mais je continue mes français, hein. Mais vous avez vu les deux adversaires, hein, du combat spécial. Comme tout à l'heure, j'ai dit le neuvième combat. Donc si vous avez entendu, je dis neuvième combat, ça reste le grand combat qui doivent se dérouler entre Kara Dollé ak xale bi nga xamante ne ni c'est le roi de la forêt. Oh, il est meilleur.
Ça, c'est du grand combat.
Xale boobu kenn du moom. Oui.
Oui. Ça, c'est spécial.
Cey loolu. Le combat spécial, neuvième combat. Eh waay, ndaw Samba ndaw, ñaari xale yaa ngi noonu ñuy présenté mbokk yi. Waaye Seydina, l'expert de l'arène nationale, mu ngi noonu yor photoom di photo xale yi. Cey Seydina, kenn du moom, da leen di topp maanaam mbapat ba arène naan ma loolu la gaay naan kuti ba mbaw. Seydina, na jàmm yàgg ci yow. Ma ne ko ñu déglu ambiance ñëwaat. Arène nationale nii lay neexee. Ay, déglul ma géwél yi, xaaral ñu déglu géwél yi. Ndeysaan, ñu ngi koy jaalee ndeysaan, ndeysaan champion boobu, doomu Pikine, borom tay si nga dof du wër. Ñu ngi lay jaalee ndeysaan sa doom ji massa. Yàlla na sarax si yàgg sa loxo. Yow it Yàlla wëral la, kattanal la, dooleel la, bàyyi la fi ba ci kanam a kanam. Ndeysaan, kattanal tamit yaayam, wëral yaayam, dooleel yaayam, bàyyi ko fi tamit ba ci kanam a kanam. Ñàkk daa metti, soxna Jaara.
Mais Fallou.
Waaw, sama nijaay.
Mais Demba ak Pathé ñu ngi waajal combat bu rëy.
Mais li ma jaaxal, nga ni kii nu mu tudd?
Pathé.
Pathé daa entraîné ba.
Pathé nee na daa entraîné ba tooy.
Eh waay, nee na ku gën a liggéey.
Ku gën a liggéey, Yàlla na ko Yàlla may ndam, loolu la Pathé wax. Yaa ko wax.
Sama nijaay, dinaa dee.
Waaye man li ma xam, Demba des fois dama koy fekk may ga ba bu manqué 100 francs ma may ko. Waaye Demba mayonnaise rek la bëgg. Te mu ne ko defal ma mayonnaise 10 dërëm. Mayga bi ne ko Demba doo fay bor. Ma ne ko garaawul, fayal naa ko mayga bi. Te loo ci xamul, Demba dégg naa balaa muy tëdd day delluwaat mayga ba. Nee na bu jàppee Pathé, Pathé dina xam ne yaasa bi du si soble.
Mais Demba, mayonnaise bi mbaa du feeñ ci moom?
Mayonnaise bi baaxul ci moom. Moo tax Demba foo ko fekk kanam gi day niin.
Waxoon naa la ko. Damay ragal sax mu ñëw. Ñu ne ko fompul, mu fomp ba pare niin.
Waaw, Pathé jàpp ko mu tax arbitre di ko diw suuf. Man ta ñàkk na wàññi mayonnaise bi.
Mayonnaise baaxul.
Mayonnaise baaxul.
Mais Pathé may rey. Pathé daa entraîné ko feebar, dem hôpital ndeysaan. Docteur bi di ko perfusé, di lamb yaram bi, mu naan ko bàyyi ma, yaa ngi may gaañ.
Cey boobu combat le 20 incha Allah fii ci arène nationale du yomb. Demba ak Pathé, combat boo xam ne daaw Jamaïcain moo ko tëggoon. Combat bi avorté amul, ñu andiwaat ko ren.
Méta tëggu ko.
Il faut ñu xam ku ko tëgg ba.
Méta production, borom jaxaay.
Ndeysaan.
Ndeysaan, kenn du moom, daanaan la, mooy wane boppam.
Waa bëgg combat bi ci digg géew bi mooy ñan?
Combat spécial bi.
Waaw.
Fallou gëstul loolu.
Sama nijaay, neuvième combat baa ngi noonu di combat spécial bi. Hercule, école de lutte Mohamed Ali ak Eumeu Colobane. Hercule féete à droite, Hercule féete, Eumeu bu Colobane moo féete à gauche. Hercule féete à droite. Hercule door na. Eh, Eumeu, Eumeu, Eumeu ak Hercule. La ilaha illallah. Hercule ak Eumeu nu ñuy mujjee? Ndeysaan, kenn ku nekk am na benn loxo ci ngem. Eh eh, Eumeu loo bëgg? Eumeu loo bëgg? Eumeu da ngay sulli, da ngay ah, bañ na da koy. La ilaha illallah. Weer Eumeu bu Colobane daan na Hercule jël bu amul benn werante. Mais sama nijaay, Eumeu dafa sëgg, ma yaakaar ne day sulli mbaa mu xar jëppet, mu indi tànk, ma yaakaar ne day mot, mu daal di jaxabal wéeru ko, daan ko ba përie. Eumeu daan na ko jël bu rëy.
Dañoo mën a bëre, dañoo mën a bëre, Fallou.
Xale yi jinne lañ.
Waaw, xooloo Ama, nee na daa am doole. Nee na waay waay, xoolal li mu indi. Xoolal ma supporteru Ama yi, kontaan nañ, ña ngay jaayu, def nañ yaramu neen, di zembare, di xotti seen yaram, di daggu, di talaxu, di wallaxu. Ama daa bëri doole. Wop pop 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 pop. Te loolu sama nijaay ñëwal ma ci.
Waaw, comme noonu rek, man moom yaa ma gën a xam. Man sama bëree yéexul. Booy sax xam nañ loolu. Xam nga waxi ko sax moom laa déglu, moo tax mu leer, mais bu may liggéey damay jëm suba. Maa ko mën aller retour. Damay liggéey, man xale laa.
Mais li nga bëree nii daa mel ni daa am loo bëgg a wax. Doole.
Dama am doole. Xale bu ndaw laa, 1999 laa judd.
Nga ni.
Gannaaw combat bi ku daan soxla naa la, wallahi wa taala, ñii maa leen mën. Aller ak retour. Li may liggéey.
Ak roi de la forêt.
Kii soxla naa la ñoom ñaar. Kii ku ma si jàpp jug kaw nga jëm. 400 mètres laay xëcc si mbaal. Eh, ceebu góor laay lekk. Ceebu góor dama mën ak jën bu mag bi ñooy fanaan jën bi. Wallahi wa taala, damay nekk nii muy xeex nee.
Nga ni.
Ma koy wax seetaan.
Mais
xam nga ko amul ragal. Bii mooy sama deuxième combat, deuxième victoire. Gars yi premier adversaire la, wallahi wa taala.
Ndeysaan.
Comment dirais, avance bi yàgg na foofu noonu, mais kii moom moo ñëw jël ko, mais xañ na xamut. Waaw, gaynde gànnee mer la fanaanoo. Sant bu baax, di ñaanal sama grand bi, Yàlla may ko ndam si combat bu mu jëm. Waaw, ku baax la vraiment, ama fayam. Taxaw nañu fu nekk ak imposé tamit. Waaw, di ko ñaanal jàmm ak Samba Cissé. Ñaan ñëpp jàmm, di kontaan si yéen tamit. Di wax si kaw sa kanam rek.
Mais lan ngay wax Ouzin, Ouzin Production?
Ouzin, waaw, comme Ouzin man moom xamante nañ. Ouzin xam na moom bu baax a baax. Waaw, di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla tamit guddal ay fanam ba li mu mënoon ren déwén mu ëpp, mën lu ëpp loolu quoi. Di ko sant bu baax, di ko gërëm.
Ayca, félicitations. Mais daa mel ni tey ànd nga ak cawarte.
Waaw.
Di pare loolu.
Waaw, maanaam li ma yëg moo neex rek. Entraîné ba am doole la yëg fi loolu.
Ndeysaan.
Billahi li
Mais adversaire bi nga àndal muy Kara.
Kara, waaw, di nga ñaan ndam. Di nga ñaan Yàlla may ko ndam, ndax liggéey na li mu war a liggéey lépp, ànd ak waa Caaray. Xam nga booy baax la, ñu ko ñaan Yàlla may ko ndam quoi.
Mais journée bi tey ala daw mi na.
Waaw, maanaam journée bu neex la, journée xale la, lamb da ngay boole xale bu neex. Li may journée, waaw. Sant.
Mais yow gars yi fi ñu toll ci yow?
Waaw, fi nekk nii boo xoolee lépp pare, fi nekk dat daal la ñuy xaar. Waaw, di wax Elimane Lo mu nga jàppale ñu dat ma daan Petit Lo jële bu rëy, incha Allah.
Yàkkan nga ni?
Di ñaan Yàlla, di wax Elimane Lo mu nga jàppale ñu dat ma daan Petit Lo jële bu rëy, incha Allah.
La ilaha illallah, loolu yàq Petit Lo, loolu lamb la.
Non, lamb ñu neex la.
Da ngeen tolloo ak moom.
Waaw, pare nañ si lépp nag, macha Allah. Comme que ñu si blessure. Waaw, xam nga dem nañ fa ñu wër. Xam nga fi mu ne ñoo ngi suñu entraînement. Sant nañ Yàlla daal, fi mu ne ñoo ngi yëg loo xam ne nii amaana yëgu ma ko woon sax, maa ngi sant Yàlla, waaw.
Mais sa adversaire daa war a affronter le 30 novembre fële sa Eric Favre Côte d'Ivoire.
Waaw, man li ma wax nga rek, ma nga ñaan ndam foofu. Bu fekkee daan foofu, mais fii moom du daan fii, incha Allah rabbi dama nga daan. Waaw, na fexe am ndam daal foofu, mais fii moom du daan, incha Allah.
Mais sa mbokku mbër Kara Doré, ah, sa mbokku mbër di moins Albarka Kayre.
Waaw.
Nekk si ay jafe-jafe.
Waaw.
Nekk si ay tolof tolof, ñu waroon koo libéré, libéré wuñu ko, yóbbuwaat ko ba le 11 décembre, lan ngay wax?
Maanaam loolu képp ku nekk si lamb rek daa war naqari, ndax maanaam xam nga doomu lamb la, boo xoolee lamb ji ko war a jàppale. Loolu maa ngi koy bàyyi ak waa CNG tamit, bëgg naa ñu gën kaa taxaw, ndax tamit jeune la boo xam ne ni lamb da kaa yaakaar. Kon day ñaan Yàlla rek, xam nga nag gaay taxaw, surtout lamb, lamb da kaa taxaw. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal, ñu may ko jàmm ak salaam. Te ñaan sama doomu nday Kara Dollé, Yàlla may ko ndam, Yàlla ko Yàlla defal ndam, jàmm si yow.
Doré ak le roi de la forêt Kara Dollé woon ñu ginnaaw, jiital pied gauche.
Roi de la forêt mooy buuru àll.
Kooku moom moo jàkkaarloog ñun, moom it jiital pied gauche.
Mooy buuru àll.
Xoolal, xoolal na Kara Dollé du taxaw, day dem.
La ilaha illallah.
Ñu seetaan, cokkaas na, laa ilaha illallah. Yow lan laa la waxoon, Babacar?
Mais yow doo nit, Fallou.
Mais déedéet, jinne la.
Fallou, jinne nga.
Ndax nee naa la Kara Dollé du taxaw, day dem. Mais gis nga këf na tànk bi daal di koy plaqué.
Prime dib la.
Bàyyil ma am leneen lu ma la waxaat.
Loo ma wax?
Premier combat.
Waaw.
Ba 10e combat.
Waaw.
Combat yëpp motuñu 2 secondes, yëpp a gaaw.
Mais tey loolu moo am.
Eh, Ouzin Production mooy jàmbaar.
Kenn du Ouzin.
Eh, Ouzin du nit.
Vite fait bien fait.
Hop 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 hop.
Arbitre yaa ngay ñibbi.
Xoolal ni leen alkaati yi escorté.
Yaa ngay ñibbi.
Xoolal moo homme de tenue yi ni ñu escorté arbitre yi. Way, lii mooy Sénégal, lii mooy Sénégal, lii mooy sport. Jeunesse bi lii nañ bëgg.
Kara Dollé mi.
Non, xoolal ma esprit fair play. Ñi ay sportif nañ. Waa Kara Dollé mi am na doole, tur wuy na borom. Jugal ñu dem jëli Kara Dollé. Ma ne ko jëlal ma Brise, Brise de Mer numéro 2 mu ngi noonu. Waxoon na ma ko sànq, nee na ma daa sawar, ànd ak sawarte. Waaye xoolal ma supporter ya ca kaw. Laay lay la laa, Kara Dollé la indi. Waaw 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 waaw, cey lii ndeysaan, cey loolu, waaw waaw, ndeysaan.
Booy dem géej te feeñaguñu, Yàlla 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 nit. Di sant waa écurie Thiaroye Ndigal, di sant sama kës ki sonn si man la, ki ngay gis nii.
Moom sama ndam la bëgg.
Waaye ñu ñëw si combat bi.
Di sant Dour Sané.
Ñu ñëw si combat.
Kii sama seex la kii.
Ndeysaan.
Kii sama seex la. Tey daa sonn si combat bi. Di sant sama boy, di sant Abdou Fall. Siteu, di la sant yow. Combat bi man ak yow ñoo ko waajandoo. Nga dëkk Caaray, nga xam ma bu baax. Siteu, man dafa ko ma dara. Na ma gars yi may saan ma dem si kaw.
Waaw, ñëw si combat bi. Li nga bëree.
Di sant Zeyna.
Li nga gis ne combat bi dafa yomb trop.
Siteu, man damay liggéey. Xale bu ndaw laa. 2000 laa judd, 2000. 2000 laa judd, xale bu tuuti laa, dafa guma dara si làmb. Boo yi ñi laa maasel ñii. Man ñi may ànd nañu samay grand frère suñu giri maa fi gën a doon xale. Di sant Reug Reug, di féliciter Reug Reug. Reug Reug damaa woo tey. Na ma damaa jàpp, mais damaa woo appel vidéo. Ne ma na nga xam ne ndamu Caaray ak ndamu Sénégal benn la. Liggéeyal rek. Waaw, di sant ñëpp, di sant presse bi ñëpp.
Ay grand fu mu jëm?
Waaw, na ma gars yi may chance.
Ku ci mel ni
Ku ci mel ni ay kii yile ay ma damaa juum. Si daan bàyyi na ba nga ñëw fële.